Bismillah, am mbégte, contentement. Ki ñu fi fekk si mooy Sëñ Fallou Jantal Mara. Duñ leen ko présenté, xamee ngeen ko suñuy vidéo, xamee ngeen ko suñu page. Jantal Mara, borom kurus ki, borom ñaan gi. Ñu lay siyaar bu baax.
Maam Cheikh, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal bu baax jàmm akuk wér ak kaaraange àdduna ak alaxira. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal. Am na mbégte bu baax ñëw seet si ñu fii ci kër gi. Di koo xam ne nii man Sëriñ Fallou Jantal Mara borom ajib li doonut si yëpp laay wax, waaye yow boo ñëwee rek dinaa kontaan ci wax, ndax dama laa bàyyi xel. Ñin nga koo xam ne nii liggéey rek moo la tax a jóg. Bisimilah, sëñ maam Cheikh.
Sëñ Fall, tey dañuy waxtaanee mbirum dëkk bi. Sëñ Fall, dëkk bi dëgër na lool, xaalis amul, liggéey jafe na. Loolu laaj mu
Dama lay foxot, maanaam dëkk bu dëgër ci kàttanu Yàlla, boo ñëwee si Jantal Mara, billahi laa ilaha illa huwa, si fekkee xaalis dong moo la tax a jóg, boo dikkee ma defal xaalis.
Loolu
Du luxus, ma wax ko nag mu leeraat. Fekkee xaalis rek moo la tax a jóg, nit ku am, nit ku bëgg xaalis rek, du ma la luxusal. Dama lay jox loo xam ne boo ko sangoo ci kàttanu Yàlla, incha Allah di nga am xaalis, neem soob na Yàlla, incha Allah. Du ma ko defal koo xam ne day xëyee ko tëdd liggéeyut, du ma ko defal koo xam ne liggéeyut. Boo ñëwee dama lay laaj, fekkee yaa yëngal ci dara lu mu tuuti tuuti, boo dikkee ma defal la sangat boo xam ne billahi barki borom Tuubaa di nga am xaalis.
Boo dee jaay ndox sax.
Boo dee jaay ndox sa, boo dikkee ma sangat la. Su ma la sangatee, barki Seex Ahmadou Bamba, 2 weer 3 di nga xam ne laal nga sangat.
La ilaha illallah.
Kooku yomb cee kenn. Xaalis moom, xaalis non non, déedéet. Ku ñëw ngir xaalis rek moo la tax a jóg. Xaalis laa la wax, xaalis. Xaalis yomb na.
Loolu
Xaalis yomb na, maanaam ñëw rek ngir xaalis rek moo la tax a jóg. Boo dikkee ma jox la loo xam ne nii, billaahi wal kitaab, boo ko laalee di nga am xaalis, barki Serigne Touba.
Te su ma ñëwoon ne Sëñ Fallou xaalis laa bëgg am, Sëñ Fallou.
Yow nga ñëw na ma xaalis rek laa bëgg, billaahi wal kitaab bi, 3 weer ci kàttanu Yàlla, incha Allah des na la dégg.
Te noonu laa ko bëggee.
Xaalis dinaa la defal loo xam ne nii ci kàttanu Yàlla, incha Allah, foo mën a nekk ci àdduna bi, nit ñi dina la bàyyi xel. Te loolu boo ko defee da am xaalis. Am na ñoo xam ne ni jigéen moo leen di jox, am ñoo xam ne góor moo leen di jox, te loolu nan ko wax.
Ah, loolu am na ci.
Loolu am na. Am na ñoo xam ne jigéen moo leen di jox, am ñoo xam ne góor moo leen di jox. Boo dikkee dama koy xool, xam ne lii yow jigéen mooy sa foor, ma defal foor boo xam ne jigéen ñoo lay wuy si jox la xaalis. Baralal sa liggéey. Am na ñoo xam ne baral sa liggéey moo tax nga am xaalis, ma defal la loo xam ne dinaa la baralal sa liggéey, xaalis bi ñëw, millions yi ñëw.
Mais Sëñ Fall, loolu noonu maanaam du lu xus ngeen du doon dara. Ab
Luxusul ma, luxusul ma kenn. Kurus laa lay defal, jox la sangat nga sangatu. Fekkee loo xam ne téere la, ma jox la téere nga takk. Fekkee damaa xool sa yaram mu am ay cat ak yooyu, ma dindi cat ya, jox la sangat bu weex tal ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Boor boo mën a dem mbuggal xaalis léegi lii ne nag sa waay ñu may seetaan daa bëri, waaye am na yoo xam ne dama koy côté. Woo ma rek, numéro 78 360 92 23. Fekkee xaalis rek nga bëgg, woo ma, noo ko bëggee ma defalee la ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Te ki nga xamante ne muy xëy di génn di dama ko ñëw.
Déggoo lu ma la wax, koo xam ne lu mu mënta jàpp, fekkoon day takk suuf sax du ko jaay, na ñëw naka gëm. Bu dikkee ma defal ko loo xam ne ni dina am xaalis ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Sëñ Fall, duñ jeexalee foofu noonu. Sëñ Fall non, duñ jeexalee foofu noonu. Sëñ Fall day Sëñ Fall day leer.
Ci wàllu dangaa dugg sama foor mooy wàllu am-am xaalis. Dangaa dugg sama foor mooy wàllu am-am.
Kon kiy jaay mu dëgër sax bu ñëwee.
Kii jaay mu dëgër laalo, ku mënta doon, soo dikkee jàppal ci dara, soo dikkee ma sangal la sangat bu weex bi.
Loolu kay marché bi.
Loolu jeex na.
Te day gis ñaar ñu benn place.
Muy commerçant, mii koo xam ne nii ab sëriñ la sax, day jaay ndox laa la wax.
Journaliste yi nga xam ne dañuy yor seen micro yi nag.
Ku mënta doon, jàppal ci dara. Lu ma man, lu ma munut mooy koo xam ne day xëy tëdd.
Xëy tëdd ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, lu kow laa munut, waana koo xam ne yëngatu na ci dara, bu dikkee ma defal ko loo xam ne nii dina weex tal. Barki Sëriñ Tuubaa, wasalaam, damaa sonn.
Déedéet, déedéet, Sëñ Fall, bu jeexal bu Askan bi foog a leeral leen.
Wasalaam.
Askan bi dañoo bëgg a xam.
Askan wi nan xam bi mooy nan ñëw ci Jantal Mara, ma defal leen ñu gis teg seen bët. Loolu kay leer na.
Fan lañ lay fekk wala ku la woo rek nga?
Ku ma woo, ndax damay nekk Touba, damay nekk Dakar, damay nekk Gasaan ca daara ja.
Gasaan.
Waaw, Gasaan nag mooy foor bi moom, kooku ku ma fekk ma tàll.
Dégg nañ Gasaan, Gasaan ngay wax, Gasaan, Gasaan maanaam.
Gasaan mooy daara ji sama baay moom rek la amoon. Gasaan ca daara ja, ku ma fa fekk ma defal la loo xam ne nii boo ñëwee di nga xam ne defal nan la. Kooku foor la. Boo fu dikkee ba ma sangat la, demal sangu fee, demal sangu fee, demal sangu fee, boo dikkee weex tal, barki Serigne Touba, wërsëg dina la dikkee nu ne, barki yomal xiyaam.
Tey fonctionnaire bi nga xamante ni day liggéey, di fay ko par weer. Kooku tamit su bëggoon alal.
Ba tey jënd ko diguloo maam Cheikh, dama laa waxal mbir mi. Koo xam ne nii kii xëy rek, koo xam ne liggéeyoo dara laa mënut ci moom dara, waana koo xam ne loo jàpp lu mu tuuti tuuti, boo dikkee ma sangat la, te bu ma la sangatee di nga yokk. Loolu jeex na wa maam Cheikh, loolu jeex na.
Maanaam liggéey bi méttiwul.
Liggéey bi méttiwut. Sarax la ak sangat.
Sangat, sarax si mbaa diisul.
Sarax la ak sangat moom daal, ku mënta doon wooteel numéro bi, ñu seetale na lii ak lii la, lii ak lii la. Du ma wax kenn nag ne ndax ñëpp bokkuñu yem.
Mais bu sarax bi laajee gileem nag.
Bu laajee gileem, ñu ne la gileem la laaj.
Bu ko yorul?
Bu ko yorut, yaa xam. Du ma génnal kenn sarax. Man naa ñëw, mën ngaa ñëw ma yëkkati lii bind jox la, alxuraan la. Waana sarax du ma ko génneel kenn.
Sarax nit da koy génneel boppam.
Sarax nit a koy génneel boppam. Mën ngaa ñëw ma yëkkati bind jox la, moo ngi sama bopp. Waana sarax sa poche lay jógee.
Mais su ma déggee loolu, sëriñ si naan na boo mu ci xam ma génne la sarax si maanaam.
Man du ma génneel kenn sarax. Xanaa nga santaan ma ko, waan la ma la njëkk a wax lii ak lii génneel ko sa bopp. Boo ne ma ma jot nag, su ma amee jot ma génneel la ko, woo ko ma ko génneel. Waaw, man génneelu ma kenn sarax. Man la ma ablante yow mooy lii nga may jox, nga may weexal, ma ñaanal la. Sarax yi dinaa la ko wax nga génneel ko sa bopp.
Sarax bal bu tàkk la.
Jantal Mara, ki amul lu mu weexale ci bëgg nga jàppale ko, bu boobaa ni muy demee?
Ku amul lu ma weexalee bugg ma jàppale ko, bu dikkee dinaa ko defal sangat yoo xam ne nii ci kàttanu Yàlla incha Allah dina ubbeeku. Kooku bu amee dina sant. Waaw, waaye lebulu ma kenn. Am na ñoo xam ne boo ñëwee dinaa xam ba xam kii ban façon doomu aadama la. Dimbale doomu aadama moo ñu fi bàyyi. Ku mënta doon, boo dikkee buñ jàkkaarloo dinaa xam yow ban façon doomu aadama nga. Wasalaam.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions, ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Productions ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaa.